Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam.
Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi, da leen war a lum dugal leen mu kaam. Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy sunu telekat ñun waa Kees. Kon nag dee leen.
Asalaamaaleykum téléspectateur di safoo di seetaan Thiès Events yëpp, ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbég ak contentement ñëw tey ci seen premier numéro comme neen koy defee saa su ne, chronique de la semaine. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni jàll na fi ci ay fan yu néew te mu manqué taxaw boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo ci war a taxaw taxawuñu ko ci. Ponk bi nu bëgg a waxtaane tey mooy ku ne gis na ni jamono ji ñi nga xamante ni dañuy mbubboo sëriñ, nga xamante ni yenn chaîne télé yu mag yi dañ leen di invité ci ay plateau, yenn site di leen invité ci ay plateau, ñu téye li nga xamante ni moo di sunu diine di ci wax loo xamante ni dara da cee rafetul, di ci wax yoo ay wax yoo xamante ni dara ju ci dëgg, ba pare ñi ëlbatiku di leen ci favoriser, ba pare di leen bàyyi ñuy def naka su dul noonu. Te loolu jàpp naa ni boo gisee tey respect bi nga xamante ni amul ci li nga xamante ni moo di sunu këru diine yi, respect bu ci waroon am amatu ci, genre yi mel noonu ñoo ko indi. Ndax tey jii munoo fekk am nit koo xamante ni du waxkatu dëgg, munul wax dëgg, lépp lu mu mës a wax ay nar la, ñu taxaw ñu téemale leen ay caméra ñuy waat ci yoon bi, Di wakkiirlu ci yoon bi, di wax lu leen neex ci yoon bi, te dara du ci nekk dëgg, te gisuñu kenn kenn koo xamante ni jël na ci ay matuwaay yi ci war. Benn ñi ma ci njëkkee wax mooy état du Sénégal. Am na loo xamante ni moom moo ci war a taxaw carrément pour mu deñ ci réew mi. Ndax tey jii indi ay sëriñ ci ay plateau, ñu nekk fa di def naka su du mel ni ku moom askan bi, loolu day dem ba day bafoué sax li nga xamante ni, parce que ñoom lépp lu nu mën a nekk di xeex lii tey jii ñu bàyyi nëpp teg ci seen tànk xeexuñu ko, moom moo gën a doon loo xamante ni dañ ko waroon xeex. Ndax bu nu fàtte keroog ba nga xamante ni français yi caricaturé na yonent bi, Macron wax ci, mais pourtant ñëpp a génn, ñoom dañoo génn di ci kaas, di ci def naka su dul noonu. Tey jii ñu gis lii ne ci pat, waxuñu ci, jéemuñu ci dara, metti luwuñu ko, waxuñu sax lu ci jëm. Te ñoom ñëpp lépp lu nu mës a wax du ay dëgg, ay nari kese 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 la nekk di wax, ba pare jëmali ko ci li nga xamante ni ñoom moom la ñuy défendre. Kon tey jii ñoom ñoo war a njëkkee taxaw attaqué loolu. Te pourtant Wally Seck bu fi génnoon sol benn tubéy bu évasé rek, ale ñu génn dem porté ko plainte, Amady Badiane dem fecc fee, ak keneen ki ñu dem porté plainte ba nu tëj leen. Ay góor jigéen yoo xamante nee na ñii jaar nañ fii, diw góor jigéen la, li mu wax daa nduru waxi jigéen, ñu porté plainte. Yooyu ngeen di def, am na lu ko gën a am solo, lu ko ëpp solo mooy ñii nekk ci dëkk bi di tuddee seen bopp sëriñ, di jël baatu Alxuraan di ci def naka sudul noonu, di ci fo, di ci fen ay fen yu tooy xepp, ba pare ñoom ñu ne patt ak moom. Kunkande fii la fi taxaw ne day xaj géej gi, di jël yonent Yàlla Moussa di ko def moroomam, di ko def dendaleeg moom, naan la mu mënoon, la mu defoon mën na ko. Kooku jour bi mu génnee loolu ci gémminam, jour boobu la waroon dootul wax ba ilaa yow mi diin. Ñu nekk di ko far, ki jiite Jamra dam fa seeti ko, wax loolu mooy loolu est-ce que bokk na ci respect? Tey bu ñu jógee naan suñu diine ji dañ leen a respecté wu ñu leen, diine ji tegu leen fu leen war a teg, fekk na ni ñoom ñi nga xamante ni ñooy mbubboo ci ñi nga xamante ni dañuy defar diine, ñoom ñoo teguwul, ñoo deful loo xamante ni méngoo na ak li diine laaj. Bu fekkee da ngay défendre diine, képp ku laal diine ak fu mu mën a bokk, da ngaa war a taxaw kaas loolu. Lépp lu ngeen mën a dox di ko def wala ngeen koy ngeen ci dem, lii moo ko ëpp solo. Tey jii ñaata Coupe d'Afrique bii ñu génn, ñaata sëriñ ñoo taxaw fen fi fen yu tooy xep, waxuñu dara lu dul dëgg. Dëkk ñu dëkk leen micro, ñu ñoom ñëpp a fen, waxuñu fi dara loo xamante ni am na jaar na yoon, ba pare tudd jël ci baatu Alxuraan di ci waat. Tey loolu jàll, ñu kenn àdduwu ci, kenn àdduwu ci. Te bu doon leneen la, ak Wally Seck romb fii sol benn yére bu am quatre couleurs rek, ñu commencé génnaat ci télé yi, génnaat porte plainte, sonal nit ñi. Te am nga loo ngeen xamante ni moom ngeen war a dem défendre, moom ngeen war a dem kaasi, mooy ñooñu génnoon di wax loo xamante ni waxuñu ko tey tudd baat Alxuraan, ngeen jël leen dem yóbbu leen ci yoon. Ba bu ëllëgee sëriñ bu ab si tàllala ci micro bi, di nga xam bu baax a baax a baax li ngay wax. Loolu mooy wax ji. Mais nekk fii di xool ñoo xamante ne da nga leen di viser rek, viser benn nit rek, yenn nit rek ngeen viser leen, te am na loo xamante ni moo gën a pire li nit kooku di def. Ndax yéen nit kooku da ngeen a njortu rek, day def ay defam, ngeen koy njortu rek. Am na lu gën a pire loolu, jege leen loolu, chaque jour ñu koy def, ba pare ngeen ne ŋàmm ŋàmmaaral, jéew àdduwu leen ci, waxu leen ci dara. Ñooñu bépp sëriñ bu génnoon wax loo xamante ne waru ko woon wax, dañ ko waroon jël teg ko ci yoon, parce que loolu day tax dootuñ respect bi nga xamante ne tey jii boo xoolee suñu këru diine yi nga xamante ne tey jii Sénégal bu amee jàmm ñoom ñoo ko indi, kenn respecté wu leen. Kilifa day wax sax ñu jël waxam teg ko fare, ne ko li mu wax duñ ko dégloo, duñ ko def nangam. Li waral loolu mooy parce que nit ñoo gëmatul ay waxi sëriñ. Ndax lu tax gëmatuñ ko mooy ñoom ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo nekk di jël diine di ko foowee, di jël Alxuraan di ko foowee, ñooñu ngeen leen tegu leen ci yoon, di dem di xeex leneen yeneen xeex, ay doonoo war a éliminer góor jigéen fii, doonoo war a def lii. Yooyu yëpp dëgg la, mais am na lu ko gën a pire fuuf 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 fuuf, muy lii ñii ñuy def. Ñaata keroog gis nañ ci télé, seen télé bu mag, ñu invité fa ay sëriñ ñuy def loo xamante ni ba tey ji lu ñu wax porté nañ plainte, mujjul fenn, gisuñu fenn foo xamante ni affaire bi am na suite. Mais keroog Kuy woote woo sëriñ te toogoon ci plateau boobu ak ka doon def émission bu ñoom ñëpp lan war a jàpp teg leen ay daan yoo xamante ni boo liggéey benn site dootul yëkkati caméra am di ko taalal n'importe qui. Parce que tey jii sëriñ yu ñàkk fayda yu soi-disant sëriñ sax laay wax, yu ñàkk fayda yi nga xamante ni dañ leen di tàllal seen micro ñuy fen rek. Xoolal, am na koo xam ne mi ngi di tuddee boppam yàllay kese, yàllay kese. Nan la ko nit di tuddee boppam ba pare di fen ay fen yu tooy xep, ngeen ne patak moom waxu leen ci, àdduwu leen ci, yóbbuwu leen ko ci yoon. Turam boobu sax daa war a deñ, parce que kooku da li muy def ak li Yàlla woote xaajul bay bokk, xaajul bay bokk. Ñu jël leen teg leen ci plateau, ñuy wax ay waxi naxa sa xandang, dara yu lu aw yoon waxuñu ko ci. Après ngeen wër bëtiku, bu ko defee ngeen topp nit ñi, ay Wally Seck dafa maa bu góor a góor taxoon ci plateau Wally Seck fecc longo sax, bu ngeen xëyee def point de presse sonal nit ñi, te am na lu gën a pire lu ngeen war a lijjanti, lu ngeen war a xeex si biir diine ji. Ngeen topp nit koo xamante ni la muy def seen yoon new ci, seen yoon nekku ci. Mais da ngeen a war a dem lijjanti ji li ngeen ne yéen, li ngeen ëmb di défendre diine, ñooñu di jël diine ji di ko foowee, di wax lu dul dëgg. Ngeen dem fexe ba lu ñuy waxati nañ ci raxas diine ji moom set wecc, teg ab sëriñ ci plateau, ñii di rey ay ginaar, di xoj ay ginaar, di fen. Kenn ki jël, waxuma mu jël photo sunu maam Cheikh Ibrahima Fall bi takk ko, di wàcc maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax naka sudul noonu, di mu leer na ni kii boo ko xoolee sax xam ne fenkat la. Ñu bàyyi ko noonu. Léegi loolu niil na nii quoi, te ñu waroon koo jàpp teg ko ci yoon ba bu ëllëgee lépp lu muy defati, lépp lu muy waxati dina xam bu baax. Sëriñ boo bu ab sit seeti sax, dana wax ca la mu mën. Di nga ci gis sëriñ boo xamante ni fajum góom la mën, ñaari fan ñett mu wut ay liyam, ay sagaram yu xonk lu ne mu jël ko, commencé naan sëriñ laa, di waat, di wax wax yoo xamante ni ay waxi lu kenn xamul. Kunkandee ngi nii wax fi waxi xat géej, waxatu nu keroog mu toog ci digg plateau bi naan ay tel jour nangam nangam, dañ koy bàyyi noonu daal. Loolu ngeen war a dem xeex, li ngeen war a xeexi loolu la. Yéen Jamra ak yeneen association yi nga kuréel yi nga xamante ni ñoom ñëpp dañuy mànkoo di xeex koo xamante ni day li muy def dëppoowul ak diine. Am ngeen lu doy sëkk lu ngeen war a, loolu doy na leen xeex, moo gën ngeen di lijjanti keneen. Bu fekkoon ab waalee génn ci tëdd Sidi Diop fii la génn takki fer, fan la mujj? Waxu leen ko, waxu leen ci, porte wu leen ko plainte, dafu leen ci dara, dafu leen ci tus. Te bu doon ko bokk ci waale la wala waale génn ngeen commencé naan wala di lii. Dama ne la bu ngeen di atte dee leen boole ñëpp di teg ci yoon, ku deful yoon dee leen boole ñëpp di teg ci yoon. Balaa ngeen di lijjanti waykat yooyu, am na lu ne ci biir diine ji lu ngeen war a lijjanti loo xamante ni moo gën a pire fuuf loolu ngeen di lijjanti. Mooy ñii ñuy invité ci plateau yi wala site yi dem di leen seeti ñuy wax ay waxi ay, da nga ci gis magum jëmm mos kallaf taxaw ci kanamu écran mel ni ko amul njaboot di wax lu ko neex. Sénégal daal diine ji moom lu leen neex lañ ciy def. Jamono ab jigéen génn na fi ne yonente la, ñu waxaat ñaari fa ñett, benn waay génnee fële moom it naan yonente la, dara mujjul fenn. Tey jii ñoon dañoo waroon ne la ñi ngi teg na leen ay daan yoo xamante ni loolu ku ko gisati sax, ku mu feeñoote sax di nga ko dund. Xam nga ne ab sëriñ dëgg ku Yàlla may xam-xam dëgg, xam-xam boobu doo ko def métier, da ngay dem liggéey daan sa doole di dundee sa ñàkk ba lu la Yàlla may ëllëg, ba lu la bu nit ñëwee diis nga soxlaam nga jàppale ko te Yàlla tax. Mais sëriñ di wër ci télé yi ak di wër ci plateau yi naan maa def lii maa def laa, déedéet. Ñi mën dëgg boo leen xoolee sax doo xam ne ñii mën na, dañuy dem liggéey, dañuy dem jaamu ji Yàlla, dañuy dem di xëy di ñàkk di dundee seen ñàkk. Ku leen di soxla ñu fajal la ko ndànk ci sutura, ñaanal la te kenn du yëg. Mais sëriñ boo xamante ni toog dajale say ànd, indi say statut teg ay yëf yi jabaate yi, waxuma kee moom naan wax ma muy dëppee boppam ay Moustapha Dramé Yàlla kese, toog ci télé bi di wax lu dul dëgg. Waxuma mu am audace génnaat naan ay ba ma koy wax yàgg naag nangam ak nangam. Man damay parfois dama naan yenn sites yi sax ñooñu yàpp. Am na leneen, gis nga yenn sites yi, loolu tamit fa am wax ci yenn sites yi, bàyyi leen di wut ci yenn nit yi ay buzz. Dam leen, am na réew mi am na lu bëri lu ngeen fi mën a génne loo xamante tey jii bu ngeen ko génne woon nit ñi koy seetaan dina leen amal njariñ.
Am na lu bëri bëri loo xamante ni mi ngi ci réew mi. Tey jii bu ngeen demoon ay nit yoo xamante ni bu ngeen leen demoon tàllal seeni micro, dinañ wax wax joo xamante ni day jëmal réew mi kanam. Am na ci ay événement yoo xamante ni tey jii bu ngeen demoon jël ko, dina amal réew mi njëriñ, wala kenn ñaar ñett ñu ko seetaan dina leen amal njëriñ. Moo gën ngeen topp ñii nga xamante ne amuñ lu ñu réew mi seen bopp sax amul luñ ko njëriñ. Yéen ñi leen di jël sax xam ngeen ni ñii dañuy wax duñu ay waxkati dëgg, ay fenkat lan. Ngeen jël leen ba pare di ko ñi abonné seen chaîne yi, abonné wuñu si seen chaîne yi pour ay affaire, pour di ci jëlee xam-xam wala ñuy am ay renseignement yoo xamante ni bëgg nañ koo xam te gisuñu ko, wala sax ñu ciy seetaan ay divertissement, ay théâtre yoo xamante ni day yeete sax là on peut dire ay séries yoo xamante ni nit ki bu ko seetaanee kat dina xam ne lii nii mën na koo yee. Looloo gën foofu yu ñàkk fayda yi ngeen di jël yoo xamante ni yow mi koy jël bokk ci diine di sax xam nga ni kii li muy wax ay fen la. Yow boobu foofu yaa ko waroon njëkk a lijjanteeg moom. Ngeen ne patak moom dem am audace wëlbati ko di ko publier pour di wut ay vues wala di wut ay loolu ban sens la am? Nit ki lu muy gagné ci àddunaam daa war a doon loo xamante ni lu mu mérito la, daa war a doon loo xamante ni boo tëddee day xam ne lii dama koo ñàkk te lu sell la. Mais di nax nit ñi, nit ñi abonné seen chaîne yi ba pare ngeen di wëlbatiku di def naka su du noonu, amul sens. Day leen teg fii àdduna la, lu ngeen fi gis day jeex. Fii dañ fay jaar rek, mais ñun ñëpp dañuy xëy un bon jour dañuy dee, ñu gas ñu suul ñu. Kon bis war ngeen di xalaat ëllëg, di def loo xamante ni day jëmal réew mi kanam, di def loo xamante ni day avancer loo réew mi, di def loo xamante ni day tax réew mi stable. Mais am na ci yenn chaîne yoo xamante ni musiba kese la ñuy indi réew mi, musiba kese la ñuy jural réew mi. Loolu c'est à éviter, loolu c'est à éviter. Kon ñi ngi ñaaxaat njiite réew mi mu wax ci yenn yii di am dégâts yi nga xamante ni day am te mën na juri ëllëg loo xamante ni du lu kenn xam. Ñii di fooye diine ji nan ko bàyyi, muy diine bu mu mën a doon, mais diine jullit yi da cee raw, parce que nit ñi niñ koy foowee léegi dafa doy waar. Fenkat yi taxaw ci kanamu télé bi, ñaata muskalaf lan dajale ci Coupe d'Afrique bi, ñoom ñëpp ñu fen. Da ngeen a xam lu mën a xew ëllëg, da ngeen a mën a xam Yàlla lan lay def ëllëg, ba nga mën a taxaw waat naan man maa tey Sénégal jël coupe bi, kii naan Sénégal du dem kaa di fen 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 yu yoo xamante ni mag yow bu boo am na yenn fen yoo xamante ni boo ko fenee sax war ngaa rus di génnaat ci écran, wala nga rus génn sa néeg sax di dajeeg say doom, say doom génn ci mbedd ñu naan sa papa moo fi waxoon léegi, sa papa moo fi waxoon laa. Te dañuy amaat audace boo leen tàllalee micro ñuy wax di déema naan dañuy justifié wu. Loolu nan ko bàyyi. Gis nañ fi Selbé Ndom jël kaamilul Alxuraan taxaw ci, muuruwul sax, mu leer na ni kii boo xoolee xam ne setul sax, di ci waat waat yoo xamante ne pourquoi dama leen lijjanti loolu. Lan moo gën loolu? Moo gën a pire fuuf fuuf ay Wally Seck mu sol yére bu am ay couleurs yu bëri, looloo ko gën a pire fuuf fuuf sax. Tox te loolu kenn waxu ci. Dama ne seen affaire yi tappale yi, bu ngeen di àtte, da ngeen di boole àtte woo ñëpp, ñi def ak ñi nga xamante ni danoo def te li ñuy def du yoon, ñëpp ngeen wala boole teg leen ci yoon. Voilà, teg leen ci yoon ba bu ëllëgee képp bépp sëriñ bu ab sit jub ak micro la sa maam bàyyee te bu dee dëgg la nga di nga ko def, nga wax ca loolu te yam sa. Da ngay gis koo xamante ni sax maamam da daan mocc mocc ay rëkk-rëkk la daan def, tey jii mu ñëw ne moo doon loolu, boole ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis dañ ko fi gis, man gis naa koo xam ne papaam da daan faj ay góom la daan faj ak yooyu, tey mu doon ko di dugg ca leneen, te mu leenam ni kii li muy def munu ko. Nan arrêté affaire tappale yooyu. Yéen kuréel yi nga xamante ni yéenay xeex loolu, na ngeen boole matal lépp di ko xeex. Tey jii waratuñoo invité benn sëriñ ci télé muy wax naka su dul noonu, waruñu ko sax di ko def. Ñi mën dëgg ñi ngi ne toog seen rukk jàpp seen njàmbur, lanu mën sax defuñu ko métier, lanu mën la leen seen maam bàyyil wala ñu jàng defuñu ko métier, dañ koo lem ba mu ron ñu teg ko fële di xëy di dund. Bu lu leen ci fekk nag di ci ku ñëw ne wax leen soxla, ñu xam ne mën nañ ko cee jàppale, ñu jàppale la ci sutura nga dem sa yoon. Mais ñii nii ay charlatan kese fi taxaw ba pare ngeen ne patak moom jéemu leen dem wax loolu, waxu leen loolu, kaasu leen loolu, marche leen loolu, porte plainte wu leen loolu, di topp ay koo xam ne ñaari nit doon fecc plateau fóon, ñu jël leen coow.
Ko ba nu tëj leen kaso tax ngeen am lu ne wang fii ngeen war koo lijjanti, lijjantiwu leen ko. Na ngeen arrêté seen tappale yi, te li ngeen war a wax ngeen wax ko. Bu ngeen bëggee, bu ngeen waxee nit ñi jàppale leen, wala bu ngeen wootee nit ñi génn di lee dee leen yamale lépp, ku daf ak ku daful, ngeen ku daf ngeen xam ne kii def na, ngeen teg ko ci yoon ba boo liggéey buy daf yëfi dofam yooyu wala yëfi naafeqam yooyu, dana ko juble feneen, mais du ko juble ci diine ji. Waaw, te du ko juble ci diine ji. Loolu moo doon waxtaan boo xamante ni mënu woon ñàkk ñu waxtaane ko, muy seen premier numéro chronique fii ci chaîne bi nga xamante ni moo di Thiès Events. Fi ñuy tàggoo mooy comme li ma wax rek, di gërëm chaîne yi nga xamante ni ñoom ñi ngi wax ci dëgg, ñi ngi wax loo xamante ni day jëmal réew mi kanam, day tax ñi képp ku ko seetaan dina am loo ci mën a jàngat. Ñi ngi leen di gërëm bu baax, di wax tamit yàqu koppar gi ci réew mi nan ko bàyyi, nan ko bàyyi di jël ay xale yoo xamante ni ay yuuxu nii rek nga yëkkati xaalis jox leen ko. Du luñ ko yéenewul, mais am na lu gën a am priorité. Xale boobu tey waroon nga koo jël xaalis boobu nga koy jox, nga fayalee ko école, garanti njàngam ba bu paree jàng, nga garanti ko fii ba keroog muy pare, ba keroog muy dem di def ay master. Jàpp naa ne loolu moo gën a am solo ngay jël xaalis boo xam mën nga koo jox, après du ko jëriñ dara. Nit boo koy jàppale, da nga koy jàppale ci loo xamante ni ëllëg dina mën a demal boppam. Xale boobu tey dañ koo waroon fayal école boo xamante ni giiru dundam ba keroog muy pare masteram yëpp ak licence am yëpp, nga fayal ko ko. Boo ko fayaloon, ay parents dinañ gën a concentré wu ci jàngam, parce que lii nii mooy tax ñuy xale yi, yenn xale yi seen parents yi di leen dugal ci loo xamante ni waruñu ci woon dugg. Ndax gisoon nañ fi xale bu génnoon di saaga, di wax ay waxi saaga, nit ñi di reetaan, ñu jël ko boole kaa ka ko doon def tëjloo. Tey ab xale bu yooxoo def nangam ak nangam, nga encore jël xaalis jox ko ko, mu détourné nga ko ci beneen yoon, te mënoon nga koo jël ci loolu. Boo ko bëgg a jàppale, fayal ko école giiru li des giiru ba keroog muy def master, ba keroog muy def bac, ba paree bac nga fayal ko ay paasam ak yëpp, mu dem jàng bitim réew et tout ça, ñëwaat mën a ana amal kii mi réew mi njëriñ, mën a amal réew mi njëriñ. Moo gën nga yëfi yii nga xamante ni yëfi tappale la ak fi réew mi toll. Du nag luñ ko ñàkk bañ a yéene, luñ ko yéene la, mais nañuy xool loo xamante ni day encourager xale yi wala day encourager yeneen xale yi. Parce que boo xoolee ñaata xale ñoo génn ci jamono ji ci Coupe d'Afrique bi réer, ñaata vidéo ngay gis ci ay xale ñu génn leen, te loolu dañ ko war di éviter. Xale kenn du ko génne, kenn du ko exposé ci yenn yi. Loolu nañ koy éviter, loolu nañ koy éviter. Loolu day gàttal fanu xale. Xale da nga koy suturaal, da nga koy nëbb. Mais TikTok yi da ngay duggee xale yi, da ngay gis xale bu ndaw di wax wax yoo xamante ne wala muy daf daf yoo xamante ni yow mag mi boo ko déggee sax da ngay tiit. Kon loolu nañ koy éviter, nañ koy éviter. Booy jàppale nit, jàppale ko ci fexe mu réussir ba bu ëllëgee mu mën a jariñ boppam, jariñ réew mi, jariñ tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay moromam yëpp. Voilà, loolu mënu woon ñàkk ñu wax ko. Di leen jox dig daje semaine bii di ñëw ci yeneen chronique, ci yeneen jàngat yoo xamante ni xew na ci, ñu war cee wax keem liñ ci xam, war cee jéem a yee tamit nit ñi keem liñ ci mën. Di gërëm ñëpp, di gërëm waa chaîne bi nga xamante ni moo di Thiès Events ak équipe bi nu àndal yëpp di liggéey. Jërë ngeen jëf.